Nekk imaam bu sell bu ñuy roy, bu ñëpp daldi jox cër, daldi koy naw ci biir koor gi, di jiite koor gi julli yépp. Ba tax na bu koor gi jeexee nga bëgg delluwaat ci jëf yu bon ak jëf yu salte yoo xamante ne nii Yàlla bëggu ko, gërëm ko, bëgg cee nekkaat. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag, histoire bu yéeme la, histoire bu doy waar la lool, daal di xew ci benn dëkk boo xamante ne nii bëgguma wax turu dëkk bi ndax dafay mel ni tooñ. Histoire bi dafa yéeme lool. Ba tax na histoire bi dafa am benn imaam bu ñuy woowee Imaam Diop. Imaam Diop nag dafa nekk ci dëkk bi lu toll ak 20 ans, mooy jiite jumaa jàkk ji, di tari ay saar yu neex. Ba tax na waa dëkk bi ñëppay daal di kontaan bu Imaam Diop moomu di tari ay saar yu neex yi, ndax baatam bi dafa neex. Mag ñeek ndaw ñi, góor ak jigéen, ñëppay daal di ñëw ci jàkk ji di julli, ndax ñëpp a ko wóolu woon, kenn amul woon ci moom xel ñaar. Ba tax na nag dafa am benn xale bu ñuy woowee Ibrahima Ndiaye. Xale boobu nag moo daal di commencé dañ kumpa imaam bii di Imaam Diop, di bàyyi ba guddi bu ñëpp daal di jullee ba pare, mu topp imaam bi, daal di xool imaam bi lan lay def. Ba tax na ci ginnaaw jàkk ji daal di nay gis benn bunt boo xamante ne ni fal imaam bi daal di dugg. Bunt bi dafa am ay escalier souterrain ci suuf. Ba tax na ba xale boobu daal di wàccee, gis imaam bi nag mu nekk ci suuf, mel ni kuy def ay affaire yoo xamante ne nii diine bëggu ko, diine santaanew ko. Imaam bi nag, ba ko xale bi daal di bettee foofu, dafa daal di tiit, commencé di ko menacer naan kaan: bés boo waxee li nga gis fii nii, dinaa jël sa bakken, dootoo dundati. Ba tax na bu fekkente ne bëgg nga xam histoire bi yépp nu mu demee, ma lay wax nga dal ak jàmm ci chaîne YouTube bi di Wolof Histoire. Mais maa ngi lay ñaan nga wax ma ban dëkk nga may seetaanee. Maa ngi lay wax aussi nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, aimer vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi mooy xewee ci benn dëkk bu nekk fii ci Sénégal, boo xamante ne ni ay garabi guy ñoo ko daal di wër ak garabi gerte. Mu amoon benn góor goo xamante ne nii ñëpp ko joxoon cër, mooy imaamu dëkk bi, ñu koy woowee Imaam Diop. Imaam Diop nag ci dëkk bi lu tolloog 20 at moom mooy jiite juma dëkk bi, di daal di jiite mbooloo mi yépp, ndax baatam bu neex bi nga xamante ne nii buy tari ñëppay daal di kontaan, ñëppay daal di ñëw sawar a julli ci jàkk ji. Mag ñi dañuy daal di wax naan imaam bii nii imaam bu baax la, imaam bu sell la. Jigéen ñi dañuy ñëw parfois pour mu defal leen ay ñaan ñu mën a am ay doom wala ci seen ay doom. Góor ñi ñëpp ko daal di wóolu, jox ko cër, kenn amul xel ñaar, kenn amul loo xamante ni danga koy bañ, ndax imaam bi dafay daal di faj sax koo xamante ne nii dafa feebaroon, bu ko ñaanalee mu wér, ndax alxuraan ju muy tari. Tax na moom daal kenn amul xel ñaar ci kawam, kenn amul sikki sàkk. Waaye nag am na benn xale boo xamante ne nii moom xelam ñaaw na. Xale boobu nag moo ngi tudd Ibrahima Ndiaye, moo ngi am lu tollu ak 13 at, 13 ans maanaam. Xale boobu nag dafa sob bëgg xam, bëgg di seetlu loo xamante ne nii kenn du ko seetlu, uteeg ñeneen ñi. Ba tax na moom dafay laaj ay laaj, di xool yenn détails, ndax bëggul yenn nopp yi nga xamante ne nii nopp yu doy waar yi la daal di leen wër ci seen dëkk boobu noonu. Lépp nag moo ngi commencé ci benn réer boo xamante ne nii dafa am benn xale bu jigéen bu ñuy woowee Aminata Sarr. Moom nag dafa daal di feebaroon feebar bu metti. Waa këram ñëpp daal di jaaxle, daal di koy yóbbu ci kër Imaam Diop moomu. Imaam Diop commencé def ay ñaanam, di ko commencé taril ay saar pour bëgg kaa wéral. Ba tax na ñoom dañ ko daal di jox li nga xamante ne nii mooy diwlin, mu daal di leen koy laaj, mu toog fa ay fan, mu garde ko nag. Waaye nag ba mu ko toogee benn néeg boo xamante ne nii moo nekk ci jàkka ji, néeg bu tuuti, 3 fan ñu daal di wax ni kii di Aminata Sarr daal dinay mujjee génn àddina, Yàlla moom na ko. Ibrahima nag loolu daf ko daal di jaaxal, ndax loolu nu mu mën a nekkee, kii ñëw pour faju ji ñu ni génn na àddina. Ba tax na kaa yi mooy commencé gën a yokku. Am beneen paa ak beneen xale bu góor boo xamante ne nii saa su ne même histoire bi mooy ñëwaat. Da leen di daal di yóbbu ci kër Imaam Diop pour faj leen. Imaam Diop daal di leen di téye foofu noonu ay fan, mu ni leen ñi gën nañ àddina. Saa su ne noonu lay demee. Waa dëkk bi nag kenn du am xel ñaar, kenn du am dara, ndax ñoom ñëpp dañoo gëm imaam bi, xam ne Yàlla mooy reye. Xalaatuñ dara ci imaam bi, naan imaam bi imaam bu baax la, nitu Yàlla la, lii am ni Yàlla moo ko dogal. Mais Ibrahima moom d'accordul ci loolu noonu, ba tax na xelam ñaaw na. Am na benn guddi nag, alors que moo ngi doon jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy waa jàkka ji, ñu daal di bale jàkka ji guddi gi.
Ba gaa yi jullee ba pare, mu daal di seetlu benn affaire bu xaw a doy waar tey xelam. Mu gis benn buntu boo xamante ne nii buntu bant la. Kenn gisu ko bu baax ndax da ci daan def ab rideau. Bunt boobu mësul gis kenn ubbi ko. Ci la daal di laaj benn waay ne ko: "Bunt bii nii fan la lay jëmee?" Waa ji daal di koy tontu rek ne ko: "Fenn, bunt bi jëmee la fenn, bunt bi amul sax yoon, dañ ko fi def nii rek." Waaye Ibrahima moom mu ngi bàyyi xel loolu noonu bu baax, waxtaan xelam ñaaw na. Guddi googu noonu nag, Ibrahima ba mu demee këram moom mënul nelaw, moo ngi xalaat bunt bi la moo fa war a nekk, bunt bi buntu lan la. Ba tax na ci ëllëg sa nag ci la daal di ñëw nag, bàyyi ba ñëpp daal di julli ba pare ci guddi gi, mu daal di làqatu ndànk ci ginnaaw miiru jàkk ji, commencé di tiit ndax boobu guddi woon te moom xale la. Waxtu yi di commencé jàll ndànk-ndànk ba si yàgg rek mu commencé guddi, commencé lëndëm. Daal di gis ki nga xamante ne nii mooy Imaam Diop daal di ñëwaat ci jàkka ji moom kese, waaye nag ñëwul pour julli. Mu commencé di ko xool xool foofu noonu yëpp, gisul kenn, Imaam Diop kese moo fa nekk. Imaam Diop daal di dugg ci bunt boobu noonu Ibrahima doon laaj ci buntu lan la. Ibrahima commencé tiit, yaram bi commencé daw nag. Après ay waxtu nag mu commencé jege ndànk-ndànk bunt boobu noonu, daal di dugg ci biir bunt bi. Bunt bi nag ay escalier la am ndax souterrain ci suuf la nekk, daal di lëndëm lool. Kii di Ibrahima dafa daal di commencé tiit, jaaxle, xaw a ragal tuuti, waaye nag dañ kumpaam moo ëpp doole foofu li muy ragal. Ba tax na ba mu commencé di wàcc ci escalier yi nii, foofu dafa commencé woon diis lool, di am benn xet koo xamante ne nii xet gi kenn xamul xetuk lan la. Mu wàcc ci suuf nag, ci suuf benn néeg la, néeg boo xamante ne nii dafa raglu ndax dafa am ay sondeel yu tàkk. Mu di fa gis ay affaire yoo xamante ne nii xàmmewu leen, di fa gis ay sër yu tàq, ay affaire yu mel ni deret. Ci digg bi mu daal di fiy gis benn taabul nag. Ci kaw taabul boobu nag daal na fay gis benn carnet. Mu daal di jege si jege si ndànk-ndànk, jël carnet boobu daal di koy ubbi. Ba mu ubbee carnet bi nag, ci la commencé gis ay tur, tur yoo xamante ne nii ñenn ñi xamu leen ci dëkk bi, ñeneen ñi moom ci dëkk bi lañ nekkoon waaye génn nañ àddina, ñeneen ñi ñoom ñoo ngi dund ba tey te ñu ngi ci carnet bi. Ibrahima nag commencé tiit, yaram bi commencé taw, mu ragal ba si yàgg rek mu dégg benn bruit. Ba tax na ba mu tourné daal dinay gis kii di Imaam Diop nekk fa nag. Mu daal di noppi, foofu yépp ne selaw. Mu ne ko: "Yow lan ngay def fii nii?" Imaam Diop daal di koy laaj Ibrahima. Ibrahima daal di commencé tiit naan kaan: "Defuma fi dara." Imaam bi daal di koy xool lu yàgg ne ko: "Xamoo sax yow lan moo tax nga ñëw fii nii, ndax fii nii waroo fi woon a ñëw. Fii fu ñuy aaree la, fu ñuy sàmmee la, danga kaa waroon a sàmm, daal di koy warmaal bañ fee ñëw, ndax dëkk bi kenn du fi ñëw." Ibrahima commencé yëngal bopp bi, tiitoon na nag. Mu ne ko: "Yow da ngay rey ay nit." Imaam bi daal di noppi, waxul dara. Ba si yàgg mu daal di koy tontu ne ko: "Par yenn saay pour nga am doole, am kàttan, il faut que nga def ay sacrifice rek." Ibrahima commencé tiit li ko imaam bi wax noonu. Mu mel ni dañ ko daal di dóor martu ci bopp bi, xamatul lan moo xew. Tiit nag, commencé tiit, tiit gu metti rek. Ibrahima commencé daw yéeg escalier yi nag pour génn néeg boobu noonu nekk ci biir jàkk ji, gaawantu dem nag ñibbi ci seen kër te gesuwaatul. Ca ëllëg sa nag ci la commencé di nettali loolu noonu waa dëkk bi, waaye dëkk bi kum ko nettali kenn du ko gëm. Dañ koy wax naan kan: "Yow dangaa yabaate, dangaa réew. Imam bii nii lu tolloog 20 ans mu ngi nekk ci dëkk bi di def lu baax, di jiite waa dëkk bi, nga koy jiiñ ay jiiñ yu bon yi nii." Même ay waajuram sax moom gëmuñu ko moom Ibrahima. Ñëpp naan kan: "Noppil, li ngay wax ni xale du ko wax, li ngay wax ni du dëgg." Ba tax na ay fan nag am na benn tur boo xamante ne nii gisoon na ko ci liste bi. Kooku nag moo daal di feebar, waaye nag bi yoon Ibrahima moom fas yéenewul noppi. Ba tax na daal dinay oo waa dëkk bi, xale yi yépp, daal di leen dajale nag, fas yéene nag dem wan leen foofu noonu pour ñoom ñu daal di gis. Ci guddi gi nag ñu daal di ànd daal di dugg ci biir jàkk ji, ci néeg boobu noonu, gis bunt boobu noonu nekk ci jàkk ji. Bañ ko tëjee nag daal di dugg, commencé wàcc ci escalier yi, souterrain yi. Ba tax na daal dinañuy gis néeg bi, néeg bi nga xamante ne nii moom la leen Ibrahima doon wax. Ñu daal di gis lépp leen Ibrahima waxoon nag. Ci dëkk bi nag ñëpp daal dinañ koy yëg. Ba tax na ca ëllëg sa daal dinañuy Convoqué ñëpp ci dëkk bi pour fas yéenee jàmmaarloo ak loolu nga xamante ne nii ñëpp ko daal di gis fi mu toll nii, bëgg seen noppi nag, daal di tàqale ko ak moom ba abadan. Ba tax na mag ñi dañuy daal di rus, sëgg seen bopp, jigéen ñi di commencé yuuxu. Am ñoo xamante ne nii ñoom mënuñoo gëm loolu noonu ne Ibrahima wax na dëgg te imaam bii nii nekkul koo xamante ne nii mooy kiñ ko foog. Imaam bi nag bañ ko daal di taajee ba wax ka liñ koy wax, moom amul dara loo xamante ne nii daf ko siy daal di bañ wala mu koy daal di weddi, lépp la daal di nangu. Ba tax na waa dëkk bi nag fas yéene nañ gaa génnee ci dëkk bi, daal di koy dàq dëkk bi. Waaye nag loolu nekkul li nga xamante ne nii moo gën a metti, moo gën a diis, ndax li gën a diis moo des te kenn gisu ko. Óolute gi ko waa dëkk bi daal di óolu woon, gëmoon ko lool, léegi ñëpp a koy daal di jéppi. Ba tax nañu génnee ko dëkk bi. Léegi nag jumaa jooju nga xamante ne ni imaam Diop moo ko daan jiite, léegi jumaa ji melatul ni mu meloon. Ibrahima moom fi mu toll nii mooy commencé di màgg màgg bu gaaw, mu daal di xam ne nag lépp li nga xamante ne nii nit ñi bañaloon nañ ko ko par yenn saay, lii gën a metti, gën a nekk li nga xamante ne nii mooy danger fi muy jóge doo ko fa foogee. Ñi nga xamante ne ni ñoom nga jàpp ni ñoom ñooy nit ñu baax ñi, ñoom ñooy nit ñi nga xamante ne nii ñoo sell, ñoom ñooy nekk nit ñi nga xamante ne nii li lay gën a jaaxal, gën laa yéem, ci ñoom lay jóge, ndax ñoom dañuy lëndëm lool, kenn du leen xamal li nekk ci ginnaaw. Depuis bés boobu noonu nag ci dëkk bi dañuy daal di wax di laajte naan kan ak ñan ñoo daal di desaat di nëbb ay mbir yoo xamante ne nii baaxul, santul Yàlla, ñu mën kaa xam. Ba tax na ba imaam Diop daal di génnee dëkk bi nag, ñu daal di koy dàq ca dëkk ba. Dëkk bi fi mu toll nii nekkatuñ ci jàmm, nekkatuñ ci salaam. Après ay bés nag am na lu commencé soppeeku nag, ndax jàkka ji ni mu daan feesee bu imaam Diop daan jiite, léegi jàkka ji dafa commencé wéet. Ñii di ñëw ci jàkka ji bëreetul. Ki nga xamante ne nii mooy jiite si jàkka ji, li muy jiite, li mu koy taree neexu. Ñu daal di commencé wéet nag ci jàkka ji. Magi dëkk bi ñoom dañuy bañ di jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi dëkk bi, ñu góor ñi. Am na yenn famille yoo xamante ne nii dañuy wax ci suuf ne ci dëkk bi nii bu kenn wóolooti kenn, ku nekk na sa bopp day. Loolu nag nekk na li nga xamante ne nii mooy njëlbeen bi. Fa tax na après ay semaine gannaaw ba imaam bi daal di demee nag, am na benn xew-xew bu yéeme bu fa daal di xew nag. Moussa Fall nekk benn xale bu góor bi bokkoon ci ñi àndoon ak Ibrahima ba ñuy dem xooli néeg boobu noonu imaam Diop daal di dëkkoon, def ko ci suuf di ci def yëf yu bon, yëf yu salte yi. Ci la ki nga xamante ne nii mooy Moussa Diop di commencé di yëg ay mettit mettit yoo xamante ne nii mënu koo wax. Ba tax na guddi yi dafay daal di yuuxu, di yeewu, tiit, jaaxle, naan dafay gis ay affaire yoo xamante ne nii dañuy nekk ci kanamam buy nelaw, muy dégg seen kàddu ñu koy woo. Ba tax na loolu moo nekk commencement bi rek, naan ki nga xamante ne nii mooy Moussa dafa ragal rek wala dafa am ay rab. Waaye nag am na benn guddi ñëpp daal di ànd ak seen xel, kii di Moussa daal di jàpp loxo Ibrahima, commencé di ko wax naan kan Ibrahima moom demul, moom mi ngi fi ba tey. Ibrahima daal di koy wax ne que kan moo fi nekk ba tey? Mu ne ko imam bi moom demul, mi ngi fi ba tey, wala dafa bàyyi li nga xamante ne nii mooy li mu daan def ci ginnaawam. Kàddu yooyu nag ba ko Ibrahima daal di déggee, commencé naa jaxase xelam. Ba tax na ci ëllëg sa daal dinañuy jël ki nga xamante ne nii mooy Moussa mi feebaroon, yóbbu ko ci benn kër boroom xam-xam boo xamante ne nii dafa set wicc, nekk ci dëkk bi nga xamante ne nii moo dendeek seen dëkk, tudd Sëriñ Ablaay. Sëriñ Ablaay nag ute naag Maam Jóob, ndax moom góor goo xamante ne nii ñëpp daal di xam li muy def, ndax li muy def dafa daal di doon loo xamante ni lu sell la, lu jaar yoon la. Bañ ko indilee kii di Moussa nag, daal dina koy teg ci poojam, commencé di wax ay waxam. Ba tax na daal dinay wax ne nañ ko yóbbu ci dëkk boobu noonu, mu xool jàkk jiñ koy wax noonu. Bu mu duggee si jàkk yi nag, daal dinay xool jàkk ji lu yàgg, ne fan la néeg bi nekk. Kii di Ibrahima daal di ànd ak moom ne ko kaay ma wan la fan la néeg bi nekk. Ñu daal di dugg ci néeg bi, wàcc ci suuf escalier yi. Tax na kii di Sëriñ Ablaye ba mu duggee ci néeg bi dafa daal di mer, commencé xool miiri néeg bi, commencé xool ci suuf taabal yi, ci kaw fépp, naan bërëb bii nii yàgg nañ fay jëf ay jëf yoo xamante ne nii baaxul lu yàgg ay at. Ci la daal di fas yéene nag ne leen nañ yàq bërëb bii nii, Nañ taal lépp li nga xamante ni moo fi nekk, yeneen ñu daal di koy suul ci buntu dëkk bi fële. Man dinaa def ay ñaan pour mën a sàmm dëkk bi, daal di koy aaraat ba bërëb bi daal di nekkaat bërëb boo xamante ne nii bërëb bu baax lay doon. Waaye nag laataa muy dem, daal dina leen wax benn wax boo xamante ne nii dafa daw seen yaram, ne leen lépp li nga xamante ne ni nit mën na kaa def, loolu nekkul nit ki rek jëmmam moo koy def, waaye dafa daal di bàyyi ay affaire, ay mbir yoo xamante ne nii mën na faa daal di nekk te mën naa soppi lu bari ci seen ay xol ba yéen doo leen gis jëf ju bon ji mu doon def. Waa dëkk bi nag xamuñu bu baax lan la sëriñ bi daal di wax noonu ci saasi. Ba tax na nag ba ci sa topp ci lañuy commencé xam bu baax a baax, ndax am na benn guddi am benn paa bu dëkk ci dëkk bi bu ñu woowee El Hadj Ndiaye. Moom dafay wax ni di waat naan gis na benn affaire bu nekk ci booru jumaa ji, affaire boo xamante ne ni dafa nduroo Imam Diop, lu mel ni jinne, naan moom la, moom laa gis. Nit ñi nag jàpp ni paa boobu noonu dafay wax rek wala dafa commencé naax. Amaat nag beneen ndaw soo xamante ne nii moo ngi tudd Ndey Faatu, daal di waxaat même wax bi ne dafay gis di dégg am koo xamante ne nii daf koy oo ci ginnaaw këram, waaye kàddoom dafay mel ni kàddu ki nga xamante ne nii mooy Imam Diop. Ba tax na nag dëkk bi fi mu toll nii ragal gi daal dina fiy ñëwaat, dëkkaat ak ñoom, daal di nekk ak ñoom. Ibrahima nag moom dafay bañ dégg loolu noonu te tamit bëggul ragalati yu mel noonu. Ci biir nag xolam am na benn laaj bu mag boo xamante ne nii bëgg na kaa laaj, di naan bu fekkente ne li nga xamante ne nii moom la Imam Diop defoon dañul nag ba jeex. Ba tax na am na benn guddi nag moom mënul dékk loolu noonu te tamit mënul gëm loolu noonu. Ci la daal di fas yéene demaat nag ci jàkka ji moom kese, moom Ibrahima daal di dugg ci néeg boobu noonu nga xamante ne nii fa la Imam Diop daan def jëf yu bonam yooyu noonu, te sëriñ bii di sëriñ Ablaye daal di koy laabal ba mu baaxaat, doon néeg bu ñu mën a defee lu baax. Ba tax na daal dinay xool néeg bi, néeg bi daal di set wicc. Mu commencé xool miir yi nag, commencé xool miir yi, daal di gis benn xar-xar ci miir bi, xar-xar boo xamante ne nii doo ko gis bu baax a baax rek. Mu daal di xëcc xar-xar boobu noonu ndànk-ndànk, miir bi di commencé puus. Ci ginnaaw miir boobu noonu nag la mu fa gis daf ko daal di tiital, ndax dafa amoon benn affaire bu fa nekk. Mu jël làmpam daal di koy taal, commencé nag di niit xool, gis fa benn tunnel bu gudd boo xamante ne nii dafa daal di doy waar lool, doo mën a sax nooyu bu baax a baax. Après ay minutes nag gisaat beneen kaye comme kaye bu mu gisoon. Kaye bi nag moo gën a yàgg, gën a fees, am ay tur yoo xamante ne nii tur yu bari, am tamit ay bés bés yu bari fees ci dell. Loolu nag mësu ko woon a gis te mësu ko woon a xam. Mu commencé kaa tiital, commencé kaa jaaxal, ndax page bu mujj bi dañ fa daal di bind benn phrase, phrase bu doy waar ne si kii war a ndonu moom dafay daal di continuer rek di ndonu. Ibrahima commencé tiit, yaram bi commencé daw. Mu ne ndono bi kan moo war a ndonu? Lu mu bëgg a wax fii nii? Kii est-ce que moom kese moo fi nekkoon wala dafa am leneen lu doy waar lu fi nekkoon ak moom? Ndax dafa am keneen koo xamante ni dafa nekk ci dëkk bi nekkoon fi ak moom, mu daal di koy tànn pour mu daal di koy dono. Ibrahima commencé tiit, jaaxle nag, ba tax na dafa daw génn dem xooli ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Ablaye. Boobu nag Sëriñ Ablaye demagul woon. Ba mu daal di liiree kaye boobu noonu nag, moom Sëriñ Ablaye gëmm bët yi lu yàgg, daal di wax naan tiitoon naa lii. Ibrahima daal di koy wax ne que la nga tiitoon, loo tiitoon? Mu ne que mbir yu mel nii nii ak jëf yu mel nii du dañ ci benn nit, ndax saa su ne bu nit kooku demee am na keneen koo xamante ne nii moo ko daal di yor, fas yéene kaa continuer nag. Ibrahima gën a tiit nag, gën a jaaxle. Mu ne ko da nga bëgg a wax ni am na keneen ku yor comme li Imaam Diop yoroon fii nii nag? Paa bi daal di koy wax ne ko waaw. Ba tax na ca ëllëg sa daal di dañuy organiser benn réunion, waaye nag bi yoon kenn du wax, Ñëpp dañoo ñëw, am koo xamante ni dañ ko daal di xool, jàpp ni moom la. Kenn reetaanul, ñëpp daal di am xel ñaar ci sa xol ku ne, ndax dafa am benn waa joo xamante ni dafa jug. Waa jooju nag moo ngi tudd Ousmane Kane. Nekk na waa joo xamante ne nii dafa beru, kenn xamalu ko lu bari, nekk ku ñu respecté, ku respecté nit. Moom nag dafa jege woon trop kii di Imam Diop. Ba tax na ba muy daal di wax, dafa doon commencé di lox tiit, wax nag ne Imam Diop man la tànnoon. Ñëpp commencé wax ci mbooloo mi naan moom la, moom la. Mu ne leen nag moom Ousmane commencé di waat ne bañoon na, bëggul woon loolu, waaye nag daf ko daal di wan, commencé ka tiital ba mu ragal ne moom bu waxee waa dëkk bi moom la tànn, daf koy rey. Mu commencé di jooy nag, ronga ñi commencé wàcc ci xar kanam gi. Mu ne ko dama jël si man loo xamante ne nii man mosuma def kenn lu bon, mosuma wax kenn lu bon. Ñëpp daal di noppi nag, kenn waxul dara. Kii di Sëriñ Ablaye daal di koy jege ndànk, nekk nag fi mu toll nii yaa ñu war a dimbali pour ñu dakkal lii nii ba faw ci dëkk bi. Depuis bés boobu noonu nag, dëkk bi daal dinay dugg ci beneen anam, ci beneen affaire bu gën a doy waar, ndax dëgg lañ war a feeñal, daal di koy defar ba mu baaxaat. Waa dëkk bi nag daal di xam benn affaire bu am solo, xam ni daal lii bon du mës a jeex jeex bu gaaw, ndax dinañ gis dëgg-dëgg xar kanam yi nga xamante ne nii ñoom dañoo bon, ndax dañ fiy bàyyi ay traces ci ay bërëb, ci ay jinne, ci ay xol. Di jàngale tamit benn affaire ne njàmbaar kase mën na daal di yee aw askan ba ñëpp daal di yeewu. Ibrahima nag moom dafa nekkoon benn xale kase bu soboon, waaye nag fi mu toll nii daal dinay nekk koo xamante ne nii royukaay la ci dëkk bi, ndax moom kese moo sañoon daal di gis loo xamante ne nii kenn gisu ko, daal di koy wax, gis dëgg wax ko ba ñëpp daal di koy gis. Ba tax na ci dëkk bi am na benn affaire boo xamante ne nii dañ ko war a jàngale, ne gëm nekkul rek ci góor, waaye nag dafa war a nekk loo xamante ne ni ci ñëpp la war a nekk, nga doxee ko muy dëgg ji, ndax dëgg rek mooy dëgg. Fi mu toll nii nag kenn bañatul kenn, tamit amatul xàjj ak seen ci dëkk bi yépp. Après ay weer nag, ndànk-ndànk dëkk bi di tàmbalee indiwaat beneen air bu bees. Jàkka ji daal nañ koy defaraat, waaye nag defaraatuñ ko pour wanewu wala pour wax ni nii lañ tollu, waaye nag dañ ko defaraat ci dëggu. Ba tax na waa dëkk bi ñoom bëggatuñ sax di xool koo xamante ne nii ñëpp ko daal di bëgg. Dañoo bëgg koo xamante ne nii dafa dëggu, ànd ak gëm gu wóor, di jullu saa su ne ak xolam, bañ a julleek ay ni muy mel wala li muy wane wala li muy ragal. Ousmane nag gannaaw ba mu jàppalee waa dëkk bi ba dëkk ji daal di feeñ, daal di nay génn dëkk bi nag pour mën a defaru feneen. Kii di Sëriñ Ablaye nag moom daal di nay toog ci dëkk bi quelques années après pour wan yoon waa dëkk bi, xamal leen ni fii mooy yoon bu baax bi, fii mooy yoon bu jub bi, topp leen fii nii. Waaye nag ki nga xamante ne nii moom kenn waru ko daal di fàtte mooy Ibrahima Ndiaye. Daal dinay toog ci suufu garabu guy gi di xool lii di jant bi di fenk ndànk-ndànk. Am benn paa bu daal di ñëw jege ko, ne ko yow da nga daal di xettali dëkk bi, daal di dimbali dëkk bi. Ibrahima daal di yëngal bopp bi ndànk ne ko déedéet, man dama def rek li nga xamante ne nii mooy sama wareef, dama tijji ay bët yoo xamante ne nii ñoom gisuñu woon dëgg-dëgg lii xew. Paa bi commencé muuñ ne ko par yenn saay lépp li nga xamante ne nii danga koy def, danga koy def pour wane yoon bu leer bi pour nit ñi mën kaa xam. Ngelaw li di commencé jug ndànk-ndànk, xale yi di commencé waat ñuy dégg seen kàddu fu sori. Seen dund gi daal di nekkaat dund goo xamante ne nii dund gu jaar yoon la, ñu nekkaat ci jàmm. Waaye nag ci biir xolu waa dëkk bi ku nekk Am na benn dëgg boo xamante ne ni dafay des ci yow ba abadan, du deñ, ne lii bon te ñu daldi koy nëbb ci ginnaaw xar kanam yi, ñu daldi koy jox cër. Waaye nag dangay daldi gis rekk xam ni kii nii mi ngi ci yoon bu baax bi wala mi ngi ci yoon bu bon bi. Depuis bés boobu noonu nag, dëkk bi dañuy daldi jàngal xale yi ne leen il faut que ngeen gëm dëgg-dëgg, waaye tamit il faut que ngeen daldi xam, daldi gis, ndax gëm dëgg-dëgg moom moo war a nekk jëfi jullit. Ki nga xamante ne ni moom dafa ragal dëgg, di nëbb dëgg, kooku noonu dese naa doon jullit. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy di Imam Diop, nekkoon sëriñ bi nga xamante ni waa dëkk bi ñëpp ko joxoon cër. Ba tax na kii di Ibrahima Ndiaye, ba mu daal di gisee ni sëriñ bii nii am na lu muy nëbb, daal di koy gis, gis ni sëriñ bii kat dafa nekk koo xamante ne nii li muy woote ak li muy nëbb bokkul. Ba mu ko gisee nag, waa dëkk bi daal dinañ koy génnee dëkk bi, xam ni kii nii dafa lëndëm. Ba tax na histoire bi, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.